Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Amaan mbégte, contentement. Tey nag ñu ñëw fii si Mbao, ñëw seet champion. Gannaaw nag bu muy préparé combat boo xamante ni combat bu mag ci digganteem ki nga xamante ni moom mooy Bombardier, muy Eumeu Sène borom Tay Shinger. Ah, ñuy félicité nag ki nga xamante ni moom mooy Gaston Production, ah, jiite ci ki nga xamante ni moom mooy suñu grand, suñu xarit, muy Makan. Kon li ma wax rek, làmb xale, Père Gaston moom day xaar ba jamono neex. Ah, dañuy bàyyi nag ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Eumeu, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di naaw sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñu ngi nuyu Sénégal gi yëpp, ci nekk turam ak santam, ak diaspora bi yëpp, fu waaye mën nekk rek ñu ngi lay nuyu, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal fépp doomu réew bi nekk, ñu ngi lay ñaanal jàmm, waaw.
Eumeu, bala ñoo dugg ci waxtaan bi, gis nañ démb li nga xamante ni dañ ko doon rêvé, muy stade. Démb ñu ko doon inauguré fee ci Diamniadio. Li ci gën a neex mooy que ni suñu maam bi nga xamante ni tey jiite nañu, jiite woon nañu, muy maître Ablaye Wade, ñu tuddee ko, am ay colis yoo xamante ni tuddee nañ ko ki nga xamante ni mooy le défunt Pape Bouba Diop. Loolu nan nga ko gisee ak démb ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu moom li ma njëkk a def mooy féliciter président bi, muy suñu président Macky Sall. Vraiment lu mu def rafet na trop, rafet na trop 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 trop. Lu tax mu jël stade bi tuddee ko Laye Wade rek, jaanam wàcc na, rafet na, parce que Sénégal li ñu wax rek, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu moom du mën kase, mais Sénégal yëpp dañ ci kontaan. Mais wax la, monsieur le président, kontaan nañ ci, ñu ngi lay féliciter bu baax ci xalaat bu rafet boobu nga am. Beneen bi mooy ñu ngi féliciter Matar Ba, suma xarit, sama doomu ndey. Kooku ci famille laa bokk, doom yi sumay xarit lañ, soxnaa mi rawatina moom mu nekk suma waay. Moom lii jomm ko, waxuma la Coupe d'Afrique mais Coupe du monde sax mérito na ko, parce que dafa ñëw yokk sport bi ba pare dugganteeg ñun, dafa saafonteeg ay nitam ñu yor sport bi, ñëpp ay xarit nañ ñëpp. Deuxième fois itam aussi xolam rafet, mu nekk ku yaatu, parce que maa ngi moom tukki nañu, ànd nañ dëkk bu ne. Waaw, voyage nañu, xam nga, fanaan nañ ay dëkki dëkki, foo ko gis rek da ngay tourné gis ma. Du lenn lu dul mbaaxam ak yaram ak yaatoom, lépp lu mu am rek loolu moo ko may. Maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax baax ci championnat d'Afrique bu ñu indi, di ci félicité Sénégalais yëpp, ah, lu ñu bokk la. Dem contentement tamit aussi bu rëy ci stade bi. Waaw, stade bi moom nekk na loo xam ne vraiment yokkute la, yokkute la bu rëy la sax ci wàllu sport. Kon ñu ngi sant président bu baax, di jaarale nuyoo bi ci Matar Ba bi nga xam ne tey ba mu ñëwee ci sport ba léegi, sportif yëpp ci gis seen bopp, ah, sportif yëpp ñu ngi ci gis seen bopp. Waaw, amul benn sport bu ne sentiroo sa bopp ci Matar Ba. Waaw, kon bon, ñu ngi koy sant bu baax, di koy gërëm, di koy ñaanal Yàlla fu mu bëgg a yegg moo fa xam, Yàlla na ko Yàlla su borom yeggale.
Am na solo, mais di ko nuyu bu baax a baax tonton lañ ak moom maa ngi koy nuyu, di ko ziar, ndax moom.
Ci dolli rek mooy damay gis ni dañuy xewal des fois di yàq stade. Waaw, loolu moom dama ko ciy dolli, nañu xam ne lépp lu ñu yàq suñu alal lañu yàq. Mere sa nit ki wala ñu gañe la nga mer ba jël ay sées di koy damm di yàq stade bi, loolu du xelu nit, xelu mala la. Nañ ko bàyyi te xam ne Sénégal ñu ñoo ko mën a defar. Il faut ñu changer jikko yi, il faut ñu changer jikko yi bu baax a baax a baax a baax, wàññi violence bi ci dëkk bi. Bari na trop trop trop, crime yi bari na vraiment, li ñuy rey bari na trop trop trop, agression bi dafa métti, dañuy agressé ay jigéen, waxuma la dara sax, mais ay jigéen, xam nga, ay mag. Loolu boo ci loo ciy gañe mooy li ma waxoon bii paas la nga ciy gañe, gañe woo ci dara. Soo demee ba sa kër toog sax di lekk xaalis bi, war nga mën a tiit sa bopp. Ji nga àdduna dañ koy ñafe, dañ koy ñafe. Métier bi ñuy def muy làmb, dara gën ko métti. 5 heures du matin nga yeew daw 8 kilomètres, da ngay daw ba sa làmmiñ ji génn. Soo fa jógee dem yenu ay weñ, ngoon gi nga ñëw dóorante. Ji nga jour si nu mu demee, ñaati nit ay taxaw yeew la, dañ lay dóor. Man dóor nañ ma fi ma daanu, danañ toj sama bakken. Lu nekk lan? Parce que bañ a sàcc alalu jàmbur, bañ a agressé, bañ a def lu ñaaw. Beneen sportif bi noonu noonu, keneen ak keneen. Nañ xam ne liggéey mooy yëfi noble.
Gas foos sax job la, liggéey noble la, mais di agressé nit ngir lan? Bañ coono, ngir bëgg lu yomb. Non, gor bu nekk war nga ko mën a bañ, te war nga rus sax ñu ne sa yaay jur na agresseur wala sàcc. On dit la vérité, nañu waxante dëgg. Suñu yaay dañoo sonn, suñu kër baay yi dañoo liggéey, mérité wuñ jam ay doom yi mel noonu aussi, parce que bu ko defee sa yaay nga njëkk a gàcceel ak sa papa nga njëkk a gàcceel. Agression ak jël alalu jàmbur du yëfu gor, du yëfu gentleman. Nañ ko baax. Da ngay sax koo xam ne dafay nekk agression, agresseur ba pare di ko de bàkkoo, di dox ci mbedd bi, di ibbi dënnam, di wane ni moom bandi la. Non, na ko jël teg ko fële. Nañ dem ñu liggéey daan suñu doon. Nit ki lépp loo munti am, liggéey moo la ko mën a may. Nga koy lekk di ko sant, sa xol di sedd, sa njaboot di ko lekk, sa xol di sedd. Mais kar nit bu liggéey ba sonn, yor alalam, nga dóor ko, gaañ ko wala nga rey ko, jël alalam, après xaalis boobu na nga ko mën a lekkee, na nga mën a toogee di wéet ba pare sa moromu sénégalais nga koy def. Mais bu nekkul sénégalais bi sax du ndam, waxantuma nag koo xam ni non sénégalais la, te mu ngi ko def koo xam ne ndeysaan seen waa kër yëpp moom lañu yaakaar, moo nekk koo xam ne moo boot supporter famille bi yëpp, nga rey ko ci lan? Après loo koy jëndee, est-ce que dina ko jaar? Ni indiwaat xel yi bu baax. Wax yi ñaaw yi tamit aussi ci internet yi nañ ko bàyyi. Yàqante bi, àdduna du loolu, Yàlla bëgg ko, yonent bi diglewu ko, nañ ko bàyyi. Kilifa yi ñuy nekk nii di ci wax di saaga, Sénégal dañu am benn valeur bu ñu am, nañ respecté valeur boobu, nañ ko respecté ngir Yàlla, parce que tey ñun dëkk Afrique yi bëri yu daa xew ci dëkk Afrique daawul xew fii. Mais boo xoolee tey ni dëkk bi mel, waxuma la sax ñun ñi nga xam ne sax au moins rëcc nañ, mais suñu doom yi di màgg di ñëw rëcc guñu, te bu ñuy xëppee ci lii dañu yaakaar ni loolu mooy àdduna, te àdduna du affaire soxorante, du affaire yàq der, du affaire weer nit. Nañ xool nit ki lu baax lu muy def ñu koy wax, nit ñi di ci roy, mais pas ñuy wax xool nit ki bu defee mil bu baax juum benn yoon rek nit ñi ŋàbb ko. Te Yàlla moo sàkk doomu aadama nag si ñàkk mat, suñu motoon Yàlla soxlawuñu. Nañu indiwaat xel yi bu baax te xam Sénégal dafa am lu ñu am lu dëkk Afrique yëpp amul. Valeur boobu nañ ko téye parce que ay kilifa yu baax ñoo fi nekk. Soo ñëwee si Sëñ Touba, ñëw ci maam El Hadj Malick, ñëw ci Baye Niass, ñëw ci waa kër bu Kanta, boo xoolee du fi jeex. Loolu éducation boobu ñu am base boobu bu ñu ko yàq, su ma juumee rek ñu xam ne doomu aadama kese la.
Message bi am na solo, ah, parce que wax na dëgg, ndax léegi agresseurs yi dañuy xool sax ku yor iPhone wala ku yor cheveux, ndax da ngay gis léegi da ngay taxaw sax, def nañ ma ko fan yii rek, da ngay fekk rek ñu taxaw ñu jël sa bopp te duñu xam lan moo ci nekk. Mën naa am nga defal, xam nga rek li am wax dëgg Yàlla am na solo. Gars yi nañ ñuy yërëm, surtout ñun jigéen ñi. Mais am message bi am na solo. Dañuy dugg fi nga xamante ne nag moom mooy ci waxtaan bi, ndax mois de mars kon ni ñu ko waxee nekk na mois boo xamante ni macha Allah ay combat yu mag rek moom moo ci am. Eumeu Sène Bombardier ngeen bëree instant bi, yow sax nee nga jeexaat xaw ma Bombardier nga pirate jeexaat xaw ma delloo sa loxo xaw ma lan ak lan moo boobu noonu nga ne yow yaa ko moom. Mais mu lan moo tax nga jël kii bu Bombardier caxam boobu bëgg ko indi si yow?
Non, Bombardier kay dafa génnee slogan boobu, mais tamit aussi xam nga dafa nekk loo xam ni dafa xew quoi. Waaw, moom ba mu koy wax moment boobu moom moo nekkoon ci jeexaat, mais moment bi nag damaa nekkaat ci jeexaat. Waaw, te for doo foo for doom moom war fa delloo sa loxo ayut. Waaw, kon dama bàyyi rek ma jeexe.
Moom am na beneen bu mu lay créer de.
Non, boobu moom moom la rek. Mais jeexaat bi moom xamul sax lu tax mu wax moom, fu mu ko waxee rek maa ngi reetaan. Waaw, parce que xam naa fu mu foree doom naa for doom, kon foroo doom man dinaa for doom.
Mais mu nekk combat boo xamante ni ñu ne revanche bi dafa xaw a teel, ndax xaw a teel mooy que ni yow sa roi des arènes si moom nga ko jëlee. Après nga pertaat roi bi, waa léegi nga ne danga koy jëlaat ëmma, lan moo tax loolu?
Waaw, mais làmb la, xam nga dafa am combat yoo xam ne dafay neex. Combat balaa moo neex mu nekk combat choc, combat boo xam ne amateur yi tëdd duñ nelaw, supporters yi noonu ñoo xam ne combat bii di ñëw derby la, dafay neex, boole ñaari jàmbaar dafay neex trop. Toujours su loolu la man moo su ma ku xam Eumeu Sène xam ne carrière am yëpp dafa métti, musuma am combat bu yomb. Simel Faye ba mu ko fi jël 7 ans kenn nangu ko jël su lay topp. Man sama combat yi ma bëri yëpp dafa xaar, dafa métti, musuma am combat bu yomb, musuñu ma ëttul ruq may jaaroo ñu may tëbal, non non, ay combat gladiateur rek laa am. Waaw, kon nag loolu laa bëgg continuer suma carrière. Waaw, sama combat yëpp dama bëgg mu nekk combat yu riche, koo xool xam ne tàkkusaan yi ay tàkkusaan yu doy waar la. Waaw, moo tax ñu gën a blende ci làmb ji tout le temps bu xoolee rek. Waaw, ñoom laay bëgg a bëreel pour mun ci wane sama bopp. Ñu ngi ñaan Yàlla nag moom mi am ndam, ñu ngi koy tàllal loxo di ko ñaan Yàlla may ndam. Combat bu ñor la nag.
Bombardier.
Gisaat kay xanaa laale nañ ma ak moom.
Gis nga ko ni instant bi fu mu toll.
Waaw, mais moment bi ñu bëree ñu ñaar la pour état.
Yaa ngi Seen Bombardier bi moo gën a kii, bi moo gën a baax ka bi.
Non, Bombardier may bëri moom di jël roi bi, xanaa gisoo Bombardier boobu moo gën a apte.
Kon bii nii?
Non, apte na parce que sportif la, champion la, doon roi des arènes ñaari yoon yombul. Moom rek moo ko fi def. Ah waaw, moo fi nekk roi des arènes, nekkaat ko fi, jël ko ci ay moroomam, jël ko ci rakkam. Moom nag moo ko fi def. Ah, champion la te gis nañ ñu ngi ci forme bu baax, waaw.
Xoolal ma, mi ngi wax di ree. Mais ma tey gis nga Bombardier ci combat bi mu jógee moom ak Balla Gaye, parce que ñu bari dañoo waxoon ni âge bi lañ ko doon tiital, mu ñëw wanewaat boppam, wane ne moom mi ngi ci biir làmb. Am ñu bari ne est-ce que duñu xalaatal Eumeu, ndax Bombardier nekk na mbër boo xam te ne moom ku ñëw dox ci kawam moom day xaw a kii ci moom, te yow kat appi nga ko daanee woon. Mais est-ce que tamit yaa ngi bàyyi xel loolu, Bombardier bii nii bi daan Balla Gaye?
Waaw, Bombardier bi daan Balla Gaye mooy Bombardier woon rek. Loolu sport la. Balla Gaye champion la, war na ko mën a daan. Balla Gaye war na ko mën a daan. Bombardier boobu moo nekk Bombardier bi rek. Man gisuma ci benn différence, wallahi gisuma ci différence. Que mu teey, que mu ñëw song, que mu attaqué, awuma problème boobu, waaw.
Est-ce que ñeme ngaa attaqué Bombardier?
Bombardier, suñ combat bii passé, jékkuwuma tànk. Man maay seul mbër bu bëree moo te déplacé wu ma, réeru ma benn pas, waaw, maay seul mbër.
Wax na ko ni mu bëree woon bii ak bii dina am différence.
Waaw, làmb la, loo daan lu ne di nga ci am expérience, mais te xam-xam géej la, bunt yi bari na. Waaw, loolu la, làmb la, sport la. Du ñu ay ennemi maak moom, ay adversaire lañ pour le 27. Dañuy jàmbaar la, yëfu góor la, waaw, du sedd nag, waaw, mais bu weesoo rek ay gaayan lañ, waaw.
Yow moom kii moom kii na, yow moom ay toj-toj moom blende nga ci wax dëgg Yàlla. Moom Eumeu Sène nekk na koo xam te ni moom comme li may war a hardcore, mais gis nañ Bombardier tamit dafa mën a xeex, ndax da ngay gis parfois sax ñu ne Eumeu Sène ñi dàq bëre ci la bokk, bu jëlul pee tamit ñi ngi xool ba xam mën ko classé ci deux. Tey Bombardier nekk xeexkat, bëreem sax gars yi mi ngi naan ñu bari dañuy yaakaar ne mënul bëre, mais ñu bari ñu ngi naan dafa mën bëre. Mais est-ce que tamit ci côté bëre bi, favori bi ñu la jox du am tuuti lu mu xaw a yàq tuuti?
Non, Bombardier mën na bëre. Bombardier te luwul bëre de, xoolu combat am yëpp, bëre bi mën na bëre, ah, mën na bëre. Waaw, xëy na tamit bëre yi mën na bañ a bokk quoi. Nga bëre daf bëri xeet ni karaate amee, njëkk-njëkk kën fa am, xam nga yeneen ak yeneen am. Bëri daf bëri xeet. Ci biir séeréer am na yeneen xeetu séeréer ci nekk, ci biir tukulóor am na yeneen xeetu tukulóor ci nekk, n'est-ce pas? Waaw, noonu la, bëri daa bëri xeet rek, loolu kese la. Mais champion la, ku mën bëri la vraiment. Waaw, mën na bëri, telewul bëri. Ah, gars yi foog non, et puis mënoo def ci temps ci làmb temps bi yëpp ba pare aussi ñàkk mën bëri. Waaw, mën na bëri de, waaw.
Day wax di ree rek, waaye bu looy ree?
Non, du dara, réew ma. Non, Bombardier comme.
Non, xam nga da ngay wax, xam nga yaa ngi wax di ree naan nii naan nii.
Non, mën na nii laa mel quoi, vraiment. Man su ma meree sax damay ree.
Mais tey ba tey Eumeu Sène, lan lañ ko mën a xaaree si combat ak Bombardier? Bien vrai que ne am na si loo jóge, mais lan lañ mën a xaar Eumeu Sène ci lépp? Ndax dañ naan Eumeu Sène ni bàkk, macha Allah, moom ambianceur la, bërikat la, mais lan lañ mën a xaar pour le 27? Ndax su ma juumul, après le 27 dañuy dem ci koor, lan lañ mën a xaar?
Waaw, xam nga combat bu neex di ci woo amateur yëpp nag. Avant supporters yi, amateurs yi di njëkk a woo supporters yi, may woo suma fan fépp, suma fan sa nekk rek da ngay bëggee Eumeu Sène. Combat bi soxla naa la ci stade bi. Waaw, dinañ indi bàkk bu neex, cosaan. Man moom ci cosaan rek laay dox. Waaw, dinañ indi état te incha Allah ci kàttan Yàlla dinañ gis bërëb bu neex. Ñu ngi ñaan nag Yàlla yi ndam nag yi fi Yàlla suñu borom la. Mooy xool ko neex mu jox ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jox ma ndam li ci kàttanam. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam. Mais combat bi ñu ngi ci woo amateur yëpp, ñu ngi ci woo surtout waa Pikine. Pikine moom xam naa ni mën nañ bés, dañoo mën bés. Combat bi moom xam naa ni buñ deful nag Pikine fees stade bi. Mais fépp fan sa nekk rek ñu ngi lay woo, rawatina waa Mbao, waa Gambie tamit aussi. Réunion yi ñu def yëpp maa ngi koy yëg, seen mobilisation bi ngeen di waajal yëpp maa ngi koy yëg. Maa ngi ñaan ngeen yegg si jàmm, dem contentement bu rëy. Réunion yi ngeen def yëpp maa ngi koy yëg, maa ngi contentement bu baax a baax. Di nuyu nag waa Gambie bu baax, rawatina waa Casamance, sama mbokku joolaay, sama côté papa séeréer yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen woo ci combat bi. Combat bi daal ñu ngi ci woo amateur yëpp, ñu ngi ci woo Sénégal yëpp. Ne nekk combat boo xam ne ku ci dagg sa biir incha Allah da ko rëccu.
Waaw, parce que gis naa ni ñaari mbër yëpp ñu ci forme waaw.
Mais yow ba nga relax ci combat bi, confiance bi moom moo bari wala Bombardier li muy jël si revanche moom moo tax? Ndax gis nañ ni xam nga da nga yaa ngi nekk à l'aise te bëri Bombardier, est-ce que tamit l'aise boobu noonu dina baax?
Non, mais ban combat? Bëri nañ combat yi gën a yu gën a Bombardier, bëri nañ ma ak moom, bëri nañu ak Balla Gaye, bëri nañu ak waa Fass Gris. Xam nga defuñu problème quoi. Billaay, amuñu ci benn luñ ci, amuñu ci xel ñaar. Du question que confiance, non, mais ñi ci am xel mu dal, du dëgg. Waaw, di ci am yaakaar tam aussi bu baax a baax. Waaw, mais du excès de confiance wala dañoo jàpp ni benn xale la ñuy bëreel, xam nga, wala koo xam da ngay ñëw rek dox ci koom. Non, non, champion la, poids lourd la, voilà. Mais nag combat la, liggéey nañ nag lu ñu war a liggéey. Yàlla bu si cat dugg, di ñaan Yàlla may ñu ndam.
Jël si revanche ak maye revanche, ban moo gën a nekk kii risque?
Joxe nañ revanche, jël nañ revanche, xam nañ ñaar yëpp lu muy saf.
Ban moo ci gën a métti?
Ñaar yëpp.
Léegi kon kan moo ci war a mën a diriger? Ndax gis nañ ni Bombardier moom fi mu taxaw lay taxaw, moom bee paase moom dafa fecc ba sonn, te xam naa ne moom ak Eumeu Sène sax mën naa créer leneen, mais tey mën nañoo xaar.
Ay génne.
Ay feem bees tax.
Ay feem yu bees tak la Bombardier génne. Bombardier man moom Bombardier ay feemam la jël yu bees tak.
Gis nga ko?
Yaay na gis naa ko waaw.
Léegi mën nañoo xaar Eumeu diriger combat bi?
Waaw, loolu làmb moom koo gën a bëgg la rek, làmb la, combat la. Kuy dem guerre doo wax arme yi ngay yóbbu. Voilà, exactly. Mais combat bu neex la. Bombardier du xaar, du ma xaar. Même bu taxawee tamit du yàgg, dañuy bëre, non, dañuy bëre, dañuy xeex. Waaw, loolu mënu ñàkk, làmb la, borom jom la, borom jom la, champion la, làmb la, waaw.